بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man walah. Mbokk yi, xarit doomu ndey, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am nañu mbégte te gërëme ko Borom bi subhaanahu wa taala ba ñu dellu seeti nekk ak yéen ci seen émission Mimara, muy émission bi ñuy waxtaane Alquran, waaye di ko dëppale ak xew-xewu jamono ngir mën caa jële ay bind ak i tegtal ba mën a rafetal suñu dundin, suñu nekkin ci pénc mi, waaye suñu jëflante ak suñu diggante ak suñu Borom. Gannaaw nag dañuy topp xew-xewi réew mi, moo tax émission bu nekk dañuy jéem a fexe ba jàngat li ne ci réew mi. Fan yi ñu nekk, ñi ngi ci màggalu Daaru Xuddoos lañ loolu, noonu lañ koy tuddee, muy màggal gu jëkk gi wala màggal gu mag gi, xasaba ni ko nit ñi di waxe. Ñu ciy waxtaane loo xam ni Alquran lay doon te day kole ak xew-xew boobu, mooy ndono. Ndono nituk Yàlla, nituk Yàlla nu ñu koy donnoo ak boo ko buñ ko donnoo nu muy demee. Li tax ñu choisir thème boobu nag di ko waxtaane ci bis bu mel nii mooy doomu aadama, rawatina nit ku ñuul, li mu gën a tële mooy donn. Li mu gën a tële mooy donn. Tële gu ñu tële donn tax na lu bari li fi maam ñi bàyyi woon, lu bari lu maam ñi manoon, kenn ku ne rek sa jëmmi bopp xam nga ca dëkk ba nga dëkk wala quartier ba nga yaroo wala tund wa nga nekkoon, ay mag yu amoon ay xeeti xam-xam, moo xam xam-xamu alxuraan la, xam-xamu reen la, xam-xamu garab la, xam-xamu nàngam ñu bari, wala xam-xamu sax ak bokk. Ñooñu tey bi ñu fi jógee, ñu ëpp ci ñoom seeni sët manuñu la mag ñooñee manoon. Loolu mooy li gën a bari Sénégal. La waral loolu nag mooy ñàkk a am culture donn, ñàkk am culture donn. Su amee kenn ku Yàlla baaxee mu joxe leçon ci donn, muy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbakke ibnu Cheikh el Khadim, mu joxe ci dars, joxe ci leçon, duñu ko yemale ci moom, duñu ko yemale ca gox booba, waaye dañu koy généraliser pour monde islamique yépp jànge ci. Nuñ cay jànge mooy Sénégal de ñépp xam nañu ni mag ñu baax ñu initié yi lu bari mi ngi fi, ba Afrique, monde islamique, partout dans le monde. Waaye ñi ëpp ci mag ñooñu tey rafetaluñu nañu leen donnoo, ba tax na seen liggéey yooyee ña ca bokk dañ koy tiitaroo, waaye dundaluñ ko ba mu nekk lu taxaw, dundaluñ ko ba mu nekk lu àgg wala lu dox ay jéego ni ko ña ko sos tërale woon. Kon bu ñuy jàngat ndono ci alxuraan, ci coin boobu lañ koy jànge. Alxuraan nag sàgganewul question boobu, sàgganewu ko. Li jëkk ca lañ cay wax mooy Yàlla subhaanahu wa taala nee na moom mooy waarisu, mooy waarisu, moom ci turam la bokk, mooy ki nga xam ni loo yor boo fi jógee, boo koy yor ci loxoom nga koy àddoo, ci nga koy jële, waaye boo fi jógee ca loxoom nga koy déposé waat moom Yàlla, mu tànnaat kum koy joxaat mu donn la. Kenn du jox ka koy donn directement, waaye da ngay jox Yàlla mu jox ko. Moo tax Yàlla di waarisu, moo am ci alal ji ñuy donn, moo am ci mission bu ñuy donn, moo am ci, moo am ci, moo am ci lépp lu nit di donnoo ci nit. Da ngay tàmbale projet, liggéey ca, ñaan ca Yàlla, dénk ko ko, mu tànnal la. Bu la nangulee ñaan gi, bëgg loola àgg, mu tànnal la ñoo xam ni boo fi jógee mu teg ko ci seen loxo, ndax benn projet ci projet yi mënta mate ci dunduk benn nit. Loolu moo tax ndono am solo. Projet ak dundam moo gën a gudd dunduk nit.
Bu ñu waxee projet, ñi ngi ci jublu ab samp, ab naal, ab sumb. Lii laa bëgg am, mu am ci dëkk sàngam, mu am ci réew sàngam, ndawi sàngam di ko defee. Bëgg-bëgg yooyu, naal yooyu, projet yooyu ak dundam, dund civilisation lay dàkk, moom lay làngal. Dunduk civilisation day gudd ay junni at wala mu ëpp ko wala mu yées ko, waaye moom lay làngal, du làng ak dunduk nit. Dunduk nit nag dafa gàtt, ndax nit ki gën a gudd fan daanaka ku am 100 at dañuy wax ni gudd na fan ci suñ jamono ji. Pour wax la rek ni kenn nit mënta tàmbali mbir àggale ko ci projet ba mu àgg fa mu jëm. Il faut mu am ñu mu yar, ñu donnul ko loola, ñu donnul ko ko. Moo tax question wu ndono masa nekk ci xolu bépp yonent ak xolu bépp nit ku baax kuy liggéeyal Yàlla. Xoolal rek Zakariya, nga mu amul doom, tiit ni bu fi jógee mën nañoo saax-saaxee lim fi bàyyi, ndax soo fi bàyyee lu neex, bàyyi ko ku baaxul, day neex, day bànneexoo la nga fi bàyyi, coono ba mu daw ko, da koy jariñoo. Da nga fee bàyyi milliard, ma joxe ko ci misaal mi nit ñi mën a dégg. Milliard xaalis la, waaye mën naa nekk ay entreprise yu war a jur ba ëpp 100 milliard. Nga bàyyi fekk koo xam ni jàngul liggéey, jàngul production, li mu jàng mooy consommation. Day jël milliard boobe jàppe ko xaalis bu ñuy lekk, lekk ko, bu jeexee mu taxawaalu ci. Da nga fi bàyyi entreprise boo samp di ko liggéey, traversé coono yépp nga dékku ko ba entreprise bi taxaw, mu am ay patrimoine, am suuf, am personnel, am lépp. Nga jóge fi, sa doom jël ko ni ndonoom la, paaram la, liquider ko, lekk ko, dem taxawaalu ji. Da nga fi bàyyi aw yoon, aw tër, aw doxin ci wàllu diine, waaye yaroo sa doom ca la nga nekk. Nga jóge fi, doom ja ñëw def boppam buur, ña àndoon ak yow bàyyi ko, ñeneen ñu bees ñëw, laneen nekk fa lu bokkut ak la nga doon dox, loola day daal di dem naax saay am ca. Loolu moo taxoon yonent yi, bu ñu nekkee ci la leen Yàlla sant itam, def ca lañu war, la leen war, dañ caa teg ni Yàlla yow wutal ñu ndono. Kenn rekk a ci génn, mu yonte Yàlla Isa, ndax yonte Yàlla Isa amul doom te bokkul woon ci catégorie nit ñu nite ñooñu ci waxin, ndax fi mu jaar ak miracle bi ko wër ak yu mel noonu. Moo tax moom bi Yàllay wax ak moom naan ko ndax yaa wax gaañi nañ ma bokkaale, daf ni leen yaa ma fi, yaa ma fa sant yabaloon, la ma leen la nga ma waxloo woon laa wax, ba ma fa jógee yaa fa nekkoon ak ñoom, oomu woon ku ma doon, oomu woon ku ma fa dénk, ku may laaj, ku may sàmmal dara, yaa fa nekkoon ak ñoom ba mu fa jógee. Ñi ci des nag dañ doon ñaan, ñi àgg ci sax ba ñu ñaane Yàlla ba mu jox leen doom ju leen war a donn, ñu tàggat doom ya ba ànd ak ñoom ca mission ba, ba bañ fa jógee fekk na doom yi nangu mission ba ci seen loxo ba di ko doxal. Bokk na ca Ibrahima ak Ismaayil. Xam nga ni Ismaayila ànd na ak Ibrahima tabax kaaba gi. Kon bu fi Ibrahima jógee, moom mu sàmm kaaba gi du ko jafe, ndax xam na tàmbali naa liggéey. Danga yor daara di jàngale, jëlal sa njaboot, responsabiliser leen ca daara ja, waaye bu leen defi buur ñuy solu toog rek ngay jàngale yow, booy faatu ñuy defi leneen. Waaye def leen li nga nekk, li nga nekk ñu nekk ca ak yow. Moo tax wa id yarfau Ibrahimu alqawaacida min albeyti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim. Ay yooyu dikk, Ibrahima di yëkkati ponki néeg ba muy kaaba gi, moom ak Ismailu. Waaye itam nga gisaat Yaquba akuk njabootam, ba mu leen yaree ñoom ñépp ca lañ ko war a donnoo, maanaam la nga xam ni buñ ko jëfee dañuy continuer mission ba mu nekkoon, muy mission bi rek taxawal Tawxid ci kaw suuf, mission indi mbaax ci kaw suuf, mission defar te bañ a yàq. Loolu rek la. Yàlla ni Yaquba ba mu demee bay dee, xoola dee ni mu mettee, xoola sukuraat ni mu mettee. Id xadara yaquba almawtu, maa juum de, am kuntum shuhadaa id xadara yaquba almawtu id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha aabaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaaq ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimun. Yaqub di doomi yonent Yàlla Isxaaq, di doomi yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ba mu yaree njabootam ca la mu gëm ni loolu la ko Yàlla sant, ñu war a continuer mission bi. Ba mu demee ba dee dikkal ko, tiitul, jaxasoowul, néewul fu ma jëm, néewul yàqu naa. Lu mu wax? Yéen sama njaboot, dama leen di laaj, su ma fi jógee, lan ngeen di dëppal seen jëbi, lan ngeen di yaakaar, lan ngeen di gëm, lan ngeen di wóolu? Maa taabuduuna min baadi. Ñu ni ko bàyyi na sa xel dal, boo tëddee nelawal. Qaalu naabudu ilaahaka, Yàlla ji ngay jaamu muy rabbu samaawaati wal ard, bind la bind nu, moom la moom nu, di la wërsëgal di nu wërsëgal, may la ak dund, di la fi jële tey jii te bu ëllëgee mu jële fi. Yàlla jooju moom la ñuy jaamu. Wa ilaha abaika mooy Yàlla say baay, moo xam Ibrahima la, moo xam Isxaqa mi la jur, moo xam Ismailu, ñoom ñépp seeni sa baay yooyee seen Yàlla dañ doon jaamu mooy Yàlla, te moom ilahan waxidan wa nahnu lahu muslimun. Ñi ko jaamu bari nañu, waaye moom du ñaar, du ñett, du ñeent, kenn la, ilahan waxidan. Ñun moom la ñuy jébbal suñu bopp, moom la ñuy topp. Ndeysaan, kooku daf doon vérifier ndonoom, daf doon vérifier làmb. Danga former nit ki ba mat formation ba mat, bala nga fee jóge làmbatul ndax li nga ko formé mat na ko wala matu ko. Ñi nga xam ni sax amuñu woon njaboot dañ koo ñaan Yàlla. Ibrahima ca la bokk, Zakariya mi ma doon wax ca la bokk. Waaye Zakariya da nga fa gis mu wax ni mi ngi ñaan Yàlla mu may ko doom. Habli min ladunka waliya, fa habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ndeysaan, Yàlla, man de sama yax yi funux na, maanaam maa ngi yëgug màggatuk tële ak tële, sama bopp bi jaaw na ba weex tàll, te yow Yàlla, man ragal naa su ma fi jógee ñu giiroo sama alal, waaye sama alal du kër ya, du bitig ya, du tool ya. Li nga ma joxoon muy gànjar gi gën a cher mooy mbaax, mooy leer, mooy njub. Damay ragal bu ma fi jógee ñu saax-saaxee ko, yàq ko. Wa inni xiftu lmawaliya min warai, te sama soxnaa ngi nii de du am doom, docteur yi nee nañu mënta am doom. Waaye nag fa habli min ladunka waliya, yow nag yaay man, yaay def, fooy jaar ba def ko yaa ko xam, yow Yàlla tëlewoo dara, man nga lu ne, may ma min ladunka waliya. Waaye du pour am doom rek di ko aayoo nenne, du pour am doom rek, loolu rek laay ñaan de. Man mën naa muñ su ma amul doom, mën naa muñ su ma amul njaboot, waaye mënuma muñ yoon wi nga ma teg ma di ko baaxe doomu aadama ya mu di njub ci kaw suuf, mu jóge, ma jóge fi mu yàqu. Loolooy sama problème. Moo tax mu ni ko yarithu nii wa yarithu min ali yaquba. Yàlla, kooku dama la koy ñaan ngir mu nekk ku may donu, donnu, ku may donnu, ndax liggéey bi ma liggéey rëy na, waaye su ma amul ku ma donnu, liggéey bi day naax saay. Yow Yàlla, gërëm ko, waj'alhu, ndeysaan, def ko mu nekk jaam boo gërëm, radiya, radiya, def ko muy ku ñu gërëm, ku làmboo sa ngërëm. Ndeysaan, loolu mooy soo seetee yonent yépp, nit ñu baax ñépp, Seen yitte mooy am njaboot, yar leen ca lañu nekk ba buñ fi jógee ñu àggale lañ doon def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjig yonent yooyee di leen synthétiser. Gis nga li mu sonne ci yar, li mu daj ci ak i saxaabaam. Moom du dooma ko war a donn, Yàlla nee na ko doom du la donn yow. Ñu lay donn ñan? Ay saxaaba. Xoolal ni mu yare saxaaba yi, xoolal muhaajiruun ak ansaar, xoolal fi ñu jaar ak moom. Yar leen ci xam, yar leen ci mbaax, yar leen ci jokkook sa borom, yar leen ci ixlaas, yar leen ci dëggu, yar leen ci fit boo nekkee ci dëgg bu ragal ku dul Yàlla. Ñaata tolluwaay la jullit ñi toll ba ñépp tiital leen ni jeex na, Yàlla génne leen ci. Xoolal keroog Ahzaab, xoolal keroog Ahzaab, xoolal keroog Badar, xoolal keroog Uxud, xoolal yawma Xunaynin, xoolal bis yu metti yooyu. Bis yooyu yarukaay la, Yàlla yar leen ci. Ba fi yonent Yàlla Muhammad jógee, saxaaba ya dañoo taxaw mate ko sëkk. Abubakar taxaw mate ko sëkk, saxaaba ya mbokkam ya dar ko, taawu ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni leen: man de duma yonent, awma lu bees, yoruma dara. Li ma def daal mooy ki fi nekkoon muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñépp ñu gëmoon ko muy suñ yonent, mu teg ñu ci yoon wii ñu nekk. Lu mu tàmbale woon danaa ko àggale, lu mu daan def na mu ko daan defe laa koy defe. Kenn mënumaa dugal ci def loo ma lu mu daawul def. Ndeysaan. Ana la axullu liwaan aqadahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi yadi. Ndeysaan. Usaama ibnu Zayd, gaañe ni ko Usaama xale la, mënta nekk général. Mu ni leen kooku day nekk général à vie, à vie. Général yi may folli bokku ci moom Usaama, parce que ki général la bu yonent bi yaboon takkal ko drapeau bi, te duma tekki takkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ni ko waxuma dara, mais damay nekk sax man surga Usaama, damay nekk surgaam, ŋàbbal ko ay bagaasam, di ko gunge muy dabi soldaar ci ca biti Medina. Abu Bakrin di dox, Usaama di dox, mu ne ko waral ci giléem gi. Usaama ni ko duma war xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dox. Ndeysaan, mu ne ko yaa Usaama, xanaa bëggoo sama tànk bi, sama ndëggu tànk bi pënd ci yoonu Yàlla? Yaa ngi xare ji di fàggu ji ab yool. Mënumaa dem xare ji ndax lii ma Yàlla teg mooy nekk fi jiite jullit ñi, te am naa yéene, bëgg naa bokk ci yool bi, kon bàyyi ma ma dox di la gunge, sama tànk biy pënd mën na maa boole ci ma bokk ci xare bi. Ndeysaan. Loolu mooy ndono. Li tax ñu koy indiwaat ci Alxuraan nag, parce que ñun suñu problème la, nañ waxante dëgg, ñun Sénégal suñu problème la. Te fi nekk suñu problème gi, Yàlla indi na ko de. Yàlla xam nga won nañu ndono gu baax gi. Wax naa la yonent yi indi la ko ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndono saf gi ci des mi ngi fi, mooy donn say waajur waroon a àggale seenub liggéey, nga di ko tiitaroo, nga di ko tiitaroo, di ko noggutoo sa génération. Sëriñ diw mu baax mi dafa nekk sa maam. Ma natt ko ci sama bopp bala maa kenn mere, ndax ku ne mën naa wax ni man laay gaaruwaale. Xaali Amar Fall dafa nekk sama maam. Liggéeyuma ci Alxuraan, jàngalewuma ci, sonnuma ci, defuma ci dara, ba pare fu ma jóg nag di fëgg sama dënn naan Xaali Amar Fall. Ay caaxaan la. Su ma gëmee lam doon def, nekk ca lam nekkoon, nu ma mën a sant ak fu ma mën a dëkk, damay bokk ci moom. Waaye su ma ko gëmul, bu ma juree sax may doomam direct, te gëmuma lam doon def, bokkuma ci lam doon def. Ndax sumbub Yàlla, projet Yàlla bokkut ak projet nit. Nit nag mën nañoo jurante, donnante ci alal, waaye projet bi Yàlla moom lay tax nga donn ko mooy da ngay bokk ci projet ba, da ngay matal critères. Soo ko matalut, donn woo ko.
Soo gëmul projet ba mu gëmoon moom maam ma, donn woo ko. Waaye soo ko dee tiitaroo, bëgg maanaam consommer lam liggéeyoon, jàpp ni maam diw dafa liggéeyoon, yow nga war a añe liggéey ba. Waa sa sët bu ñëwee, sa doom bu ñëwee, moom lu muy añee, lu muy lekk moom? Déedéet, maam diw dafa tàmbali woonub liggéey, fam toll woon mu def ca lam tollool, mu tolloog man ma war cee def la ma tollool. Gëm-gëmu ndono boobu moo tax ñi doon suuf ñépp te nekk ñu baax bàyyi nañ, sàmm nañu suuf si ba seeni génération jot. Mais ñi donn suuf te am pas-pas bii may wax, maanaam pas-pasu tiitaroo sa maam ak consommer lim fi bàyyi, dañuy jaay suuf sa, jaay lépp, consommer ko ñoo seeni doom, seeni sët bu ñu ñëwee nekk ay walaakaana, du ñu yor dara. Mbokk yi, lii ñu nettali ci Alxuraan, seetaat suñu bopp lañ ci jublu, waaye leçon bi mooy Cheikh Mouhamadoul Moustapha Ibnu Cheikh il Khadim. Serigne Touba dafa liggéey, tàmbali projet bu metti. Léegi la neex, léegi la neex bi tool bi ñoree ba ñuy mbooloo ko def defi yëf ak pëtëm. Mais du projet caaxaan, du projet saatagaay, projet jaay sa bakkan Yàlla la, projet nangoo dékku coonob jaam ñi, seeni xas, seeni yàq, seeni tuuma, ngir defar saw xeet. Projet nangoo sonn, nit ñi di xéewloo. Loolu nag boroom cir ci Yàlla moo koy nangu. Cheikhul Khadim loolu la fi bàyyi, bàyyi fi njaboot koo xam ne bi la fi sa waajur bàyyi 40 at nga toll. Ndeysaan, àll bi lëndëm lool, tubaab yi nekk fi installé, not ñépp, ñépp nërmeelu ci kanamu tubaab bi. Nga donn koo xam ni mel ni moom, ah, mënta nekk, mënoo koo mel, mënoo mel ni moom, ndax Yàllaay maye te lim ko may moom la ko may. Nga donn kooku, waaye nga donn njaboot goo xam ni lu ne am nañ ko, cër bu ne am nañ ko, nu ne def nañ ko. Nga war a nekk nag une forte personnalité, un vrai leader, mais war a nekk un vrai sëriñ. Maanaam cëriñ gi mooy mbaax gi fi newoon nga dund ko, incarné ko ba dara du ca des. Leader gi mooy sumb bi nga jiite ko, mate ko sëkk, kenn du contesté. Loolu mooy ndono li tax ñuy tudd Cheikh Mouhamadoul Moustapha radiyallahu taala anhu. Su nekkoon koo xam ni waajaluñ ko ci njàng ak tarbiya ak defar ko, rëng-rëng yi dana am, mais dañ ko waajal. Waaye su nekkoon koo xam ni tam nekkul woon nitu jamonoom, jamono jam toll mu xam luy défier. Xoolal ma, damay tabax jumaa, jumaa ji sama bakkan laa teg ci mu àgg. Loolu jullit bu mu neexul sa lislaam des na. Xoolal ma ku ni dama bëgg a tabax jumaa, sama waajur dama bàyyeel projet jumaa, nee na lii dong nga ko ñor te ñaan na ko boroomam ba may ko, man nag dama ko bëgg a tabax, te bokk na ci sart yi tax matériel ba koy tabax mën fee ñëw mooy ñu am raay. Kon nag raay moom yëfi état la. État sax daawul def raay boobu, colonialiste yi rek ñooy def raay, mais état moderne bi ba tey deful raay ba tey. Ba tey, ba tey dañu wax naan de tubaab yi ñoo fi defoon ab raay, bañ fi demee raay baa ngi fi ba tey, wala boog defuñu raay bu bari booba, liggéeyuñ booba bokk. Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëw ni damay indi raay bi, jëlee ko Njaareem yóbbu ko Touba, te nekk un privé, yor ay baykat, ay nit yoo xam ne nii ñoom ñëpp dañ leen doon tudde indigène, ñu nekk ci àll ba, amuñu benn technique, amuñu benn xam-xam ci lii ñu leen bëgg a defloo. Waaye ci fit ak relever sa défi jamono ak condition yi tax nga mën a liggéey li nga bëgg a liggéey, nga taxaw ci, taxaw na ba indi raay ba. Du raay bi mooy affaire bi, affaire bi mooy jumaa ji ko jaral loola. Indiwul woon raay pour ab marché am fa, pour ay marchandise jàll, pour commerce bi jàll, waaye da doon indi raay pour tabax jumaa. Loolu lu ma ci junju mooy sirru bi tax Yàlla jox aw xeet, sirru bi tax Yàlla jox leen ndam, jox leen barke, Bu ñu ko foyewul du ñàkk barke ba. Sirru bi mooy julli, sirru bi mooy julli. Bu ñu ko foyewul du ñu ñàkk barke ba. Moo tax Yàlla ba muy wax ña donn ndono lu baaxul, ña sàggane seen ndono, ba mu leen di tudd daf ni: fa xalafa min baadihim xalfun. Boo tàmbalee yonent yépp tudd na leen, wax seeni jaar-jaar, waaye nee na nag malheureusement fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati. Am na ñu leen donn seen gannaaw, ñoom ñu baax ñooñu. Ña leen donn nag donnuñu wuñu leen ci dundal lañu fi nekke woon. Adaau salaata, dañoo sànk julli ga. Ba ñu sànkee julli ga, lu mu leen jural? Wattabau shahawaati, ñu topp bànneex yi, di nguuru, jël cëriñ ga def ko nguur, dem jël mbaaxu Yàlla gi di ko noggutoo jaami Yàlla yi, di ko tiitaroo te liggéeyaluñ ko. Yàlla ni maa ngi leen di xaar, fa sawfa yalqawna gayya, wal iyaazu billah min al gayyi. Mbokk yi, dañoo bëggoon a fàttali suñ bopp rek ni mag ñu baax ñi ñu am, tàmbalee ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mag yi ñu mujj a gis, mag ñu baax ñooñu liñ fi bàyyi ay projet la. Dañoo war a am jomi téye ko, liggéey ko. Dañoo war a am jomi dundal ko, waaye waruñoo am gàtt xelu consommer ko, suñuy sët ñëw fande wala ñu dañe. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaara ñëpp, ñiy dem ci màggal gi, ñiy ñëw yëpp. Yàlla sàmm leen, defal leen tawfiq. Waaye bind bi ñu di ko jël te bañ a jël rek jëmmi dem màggal gi, waaye ñu jël bind bi di ko xoolaat ci Alquran, lan mooy ndono ak lan mooy donn say way jur. Ñu jàngee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha radiallahu taala anhu. Seen mbokk Tahir Fall Pire moo leen doon defal seen émission Mimara, muy tafsirul Quran thématique. Di leen jox rendez-vous suba incha Allahu ci waxtu wi, ci ndimbalal Sëriñ Njaga Sekk Xelkoom ci xarala gi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة.